Je pense que yéen ñëpp déglu ngeen li Badara Gadiaga wax Amadou Ba par rapport rek saaga yi nga xamante ni nii saaga na ko en direct.
Jàkkaarloo, waxoon naa leen du jàkkaarloo, par parloo la tudd. Waroo leen dem jàkkaarloo. Amadou Ba mu Pastef dafa toog carrément, ñëw jàkkaarloo, war a expliquer lu leer pour abrogation loi d'amnistie bi. Aliou Sané si boppam, lu mu contre Amadou Ba, contre Amadou Ba, dem na ba d'accord ak Amadou Ba si loi d'amnistie bu mu bëgg a dugal. Mais quand tu n'as pas d'argument, il faut tu insulte. Kadhafi moo ko waxoon: boo amul ay argument, da ngay saaga. Badara Gadiaga amul argument, toog di saaga Amadou Ba bu Pastef, di saaga premier ministre Ousmane.
Lekk rek la deful ñi nga xam ne ñoom ñoo toogoon ci plateau bi. Nañu dem seetaani vidéo bi Badara Gadiaga di wax, après ñu ñëwaat. Déglu leen ko bu baax a baax a baax, ma ñëw wax leen naka la Amadou Ba démasqué Badara Gadiaga et naka la def pour démanteler li nga xamante ne nii moom mooy seen plateau bi par rapport ak manipulation yi nga xamante ne nii mi ngi fay am.
Déglul Badara Gadiaga.
Nii ak Badara Gadiaga dafa tagg boppam 2011 ndax daa faraloon ña doon taal, ndax daa bokkoon du côté du peuple.
C'est faux.
May ma rek, tey nga ñëw ni.
C'est faux.
2020, may ma ma fa may ma.
C'est faux, Amadou.
Tey la nga wuyu ma.
C'est faux, Amadou.
Waa déglu ma.
Non, attends, li ngay wax c'est faux.
wuyu ma Waa may ma.
Parce que da nga may laaj.
14. Waa may ma, waa may ma.
Non, da nga may laaj. Attends, c'est faux.
May ma, dinaa ñëw de.
Non, da nga may
Émission.
Ci plateau bi, xam nga déjà Amadou Ba dafa am benn système de communication boo xamante ne nii teg na ko, muy dafa ñëw takk ci débat bi, mu may tànk Badara Gadiaga, maanaam ñuy bëree, ma ñëw ma jox la tànk, nga am confiance, concentré wu ci li nga xam ne moom mooy ci tànk boobu nga jël, parce que sa xel mi yëpp ci foofu lay nekk. Moment bi ngay concentré wu ci tànk bi, man maa ngi xalaat naka laay fexee pour xàttar bi la, naka laay fexee pour man la boot nga mën a demee ci kanam. Léegi Amadou Ba dafa ñëw wax Badara Gadiaga ne ko: yow, loi bi, ñu mel ni yow ak sénégalais yi nga xamante ni réeral nga leen, loolu bokk na ci li tax ñu changé waat loi bi. Déjà Badara Gadiaga moom comprendre sax fi ko Amadou Ba di waxee, parce que moom day jàpp ne kon moom wax bi muy wax loolu moo tax ñu dem ñu changé waat loi bi. Alors Amadou Ba dane ko maanaam yow ñi nga réeral ba nga xamante ni ñoom jàpp na ne wala loi bi manipuler leen pour force de l'ordre yi kese la. Loolu nag la ñuy bañ yeneen sénégalais yi dégg ko, te buñ ko déggee duñu comprendre, seen xel di sikk sàkk. Ñu ne léegi nañ ko changé, bu ko defee ñëpp mën ci gis seen bopp. Léegi le fait que Badara Gadiaga concentré wu si loolu rek, déjà li muy di woon yëpp pour ñëw pour wax ko ci plateau bi, donc daf koy réer, parce que communication loolu la. Mooy li mu na doon wax yëpp déjà réer na ko, parce que liñ ko wax daf ko xaw a bett tuuti quoi, xaaru ko woon. Mais tey bu fekkee buñ demee ba nit sañ a toog ci plateau di saaga en direct, surtout plateau bu mel ni jàkkaarloo, ay sénégalais di ko seetaan, ay xale yu ndaw di ko seetaan, parce que nag moom mooy le seul plateau boo xamante ne nii xëy na heure bi mu commencé minuit, 1 heure, mais teewul nit ñi dañ koy seetaan ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, parce que voilà, ñu bëri dañuy jàpp ne moom mooy plateau boo xamante ne nii dina am débat contradictoire. Mais lan moo tax Badara Gadiaga, Amadou Ba saagawu ko, xasu ko, waxu ko dara lu ñaaw, moom muy saaga Amadou Ba ci plateau bi, naan ko da ngay fen, naan ko boo commencé naan ko sa leader, maanaam dem sax ba boole si ñoo xamante ne nii maanaam seen yoon nekku si, parce que da nga naan kii Amadou Ba daf ko humilier ci plateau bi, maanaam da ko dóor te loxoom laalu ko, parce que loolu mooy communication. Bu dee sama mbokk yi, ñoom Aliou Sané, ñoom dangay xam ne ñii dañuy wax de bonne foi, de bonne foi la ñuy wax, mais dañu comprendre li nga xamante ni moom mooy sensu loi bi Amadou Ba dugal à l'Assemblée nationale. Loolu day am. Tey man nga ne bu dee Badara Gadiaga moom day wax de mauvaise foi, mooy day nit koo xamante ni day wax uniquement pour manipuler, uniquement parce que dafa jàpp ne fii fu sensible la, mu ne xaaral ma laal fii pour jaxase gouvernement bi ak sénégalais yi. Mais bu fekkee ñoom Aliou Sané, ñoom dañu ñëw parce que li nga xam ne loolu la ñuy wax, ñoom dañu jàpp ne par principe li Pastef doon wax démb lii méngoowut ak li ñuy def. Te bi Amadou Ba expliqué ci biir plateau bi, am Aliou Sall moom ci boppam nangu na ne carrément kat li Amadou Ba dugal nii, donc moom d'accord na ci ak loi bi, moom façon bi mu ko doon déggee, maanaam sens bi mu ko doon déggee ak sens bi Amadou Ba bi nga xam ne moom moo tëgg loi bi expliqué. Après ñoom comprendre nañ ne carrément donc loi bi nekkul loo xamante ne nii dafay ñëw pour couvrir ay manifestants wala couvrir waa Pastef. C'est très très important. Buuba moom Badara Gadiaga moo ko yóbbaale, moom day yuuxu rek, parce que dafa dem ba li Badara Gadiaga di wax, ñoom ci loolu la ñuy topp. Parce que boo xoolee même bi ñuy joxe parole, xoolal xoolal bu joxee invité yi ba pare, Buuba dañ ko jox parole, Mu ne noo joxal Badara. Te pourtant moom da doon yàkkamte di wax, parce que nee na ñaar ñee liñ jël ci temps de parole donc dafa bëri trop, muy Aliou Sall ak Badara Gadiaga, Aliou Sall ak Aliou Sané ak Amadou Ba. Mais ñu pare der na ko léegi bu ba yaa jëlal kàddu gi, mu ne non, joxal Badara, parce que après ñoom dañuy déglu Badara Gadiaga di xool lan lay wax, li muy wax noonu ñoom ñu mën ci baat donc pour mën a dem ci même lignée boobu. Da nga naan ñii sax est-ce que ñoom dañoo déggoo ne léegi lu Badara Gadiaga wax rek ñun nañu ñëw ñu appuyer ci loolu noonu. Mais dal bi nga xamante ni moom la Amadou Ba àndal ci plateau bi, xool leen moment bi nga xam ne ci la ko Badara Gadiaga di ñàkk teggin, di ko saaga, Amadou Ba ne cell noppi, waxul dara. Tey bu fekkoon keneen la, ñu bëri ñu bokk Pastef tey dañuy xuloog Badara Gadiaga, après plateau bi yàqu, parce que Badara aussi moom da doon cherché waale loolu, mooy débat d'idées bi nga xam ne moom la Amadou Ba doon génne. Comme dafa mel ni Amadou Ba bi mu demee ko ci plateau Maïmouna Ndour Faye, bi mu commencé génne ay textes ak ay loi ak ay débat d'idées, dangay gis ne Maïmouna Ndour Faye da doon def le tout pour yàq débat bi, pour Amadou Ba fàtte idées yi mu indi woon, dugg ci ay débat de personne. Boo xoolee même démb Badara Gadiaga ci côté boobu la doon ñotti Amadou Ba, mooy Amadou Ba jóge ci li nga xam ne noonu lay tojee loi bi ak texte yi nga xam ne moom lay indi di ko posé benn par benn. Léegi Badara ne léegi li mën a def mooy na ko indi ci saagante, xuloo, bu ko defee Amadou Ba ñëw, émission bi yàqu, parce que benn instant arrêté nañ émission Jàkkaarloo à cause de loolu. Léegi moo tax gis nga ku mel ni Amadou Ba tey, même bu fekkoon ne maanaam crime contre l'humanité bi nga xam ne moom la ñuy rapproché Macky Sall tey, cour tribunaux internationaux yi ñu woo tey, lu mel ni cour de la Haye wala lu mel ni li nga xamante ni moom mooy tribunal yi gën a mag, léegi ñu ne dañuy topp crime contre l'humanité pour Macky Sall. Mais léegi Sénégal da ngeen ñu indil benn juriste, bu ko defee mu ñëw mu gën ñu expliquer, ñu gën a comprendre pourquoi ngeen bëgg ko topp ak si yan fee ngeen di sukkandiku pour mën ko topp. Tey Amadou Ba kese bu demoon, man gëm naa ne bu demoon si benn tribunal boo xamante ni dañuy wax si wàllum droit de l'homme ak li nga xam ne moom mooy crime contre l'humanité, bu fa jógee dañuy tëj Macky Sall, parce que li muy wax da koy teg si lu leer, ay textes yu leer naññ la koy wax. Man d'accord naa que ne Amadou Ba moom mooy meilleur juriste ci Sénégal. Man d'accord naa loolu, parce que xoolal avant Amadou Ba di dem plateau, déglu naa ay juristes yu bëree bëri ñu expliqué, mais ni ñuy expliqué sax donc da ngay xam ne ñii dese nañu dégg droit. Mais Amadou Ba buy wax da ngay xam ne kii dafa dégg droit, parce que bu ñëwee mën a la loi bu ñu ko abrogé maanaam du rétroagir. Pourtant gars yi comprendre loolu. Pourtant ñoom tey bu ñu abrogé woon loi bi, mais am na ñoo xamante ni nii comme Pape Laye Touré bi nga xam jotoon na def plainte ba plainte bi ñu jotoon koo topp, mais kooku dossier am day niil. Ñu bëri ñoo xamante seen ay doom dee na bañ commencé woon a topp dossier bi, dossier yëpp day niil, doo ko mën a toppati, parce que nee na abrogation l'avenir rek lay àtte, maanaam li nga xamante ni ñëwagul. Mais li ñëw ba pare, maanaam ñi jot a tëdd kaso yu demee noonu ak ñi nga xamante ni dañ leen tëj ba pare d'accord ñu def appel, ñooñu ñëpp seen dossier dafay niil. Alors que interprétatif bi nga xamante ni dugal na ko, muy loi d'interprétatif bi boobu, dafay rétroagir, maanaam day ñëwaat ci li xewoon yépp, mu man ko toppaat benn par benn. C'est très important. Moo tax démb ku déglu débat ba mu jeex di nga comprendre que ne donc loi bi, wax dëgg Yàlla, bu ñu dugalee loi interprétative bii nii moo ëpp sens fuuf ñu abrogé li nga xamante ni moom mooy loi d'amnistie bi. Te waa APR dama gëm ne ñoom dañu gëm ne loi bi ñu amnistie, ñu abrogé ko, loolu moo leen gënal, parce que boo xoolee Aïssata Tall Sall wax na ko temps si ginnaaw, ay wàllum rétroagir, ay droit des acquis, wax na ko, parce que ñoom dañ doon pousser gars yi pour ñu abroger loi bi, parce que bu ñu ko abrogé woon rek ñoom ñu si bëri dañuy rëcc, kenn dootu leen mën a toppati. Moo tax c'est très important Amadou Ba xam-xam bi nga xamante ni nii ak dal bi nga xamante ni nii indi na ko dem si plateau Jàkkaarloo, c'est très important.
Ousmane Sonko en direct devant la télévision, waa TFM ngeen toog carrément di ko seetaan, amul kenn ku ko arrêté. Bouba Ndour moo ko jéemoon arrêté, mu jël problème bi sippi ko boobu, mu ne ko yow du yow yaa may arrêté. Mais yéen der Badara Gadiaga bu dee dafa yor seen lomotif, ngeen wax ñu, ñun ñu wax ak jàkkaarloo ak Badara Gadiaga. Xamal Badara Gadiaga ñun yorul suñu lomotif. Yéen su dul dara ngeen respecté droit invité bi ngeen invité Amadou Ba Pastef. Yaru gi ndeysaan toog yaru ne tekk, comme que xam na bu baax lu muy wax te am na lu muy wax, moo tax dafa ne tekk, amul lan la lu mu wax. Badara Gadiaga saaga ko saaga yu ñaaw devant la télévision, yéen ñëpp a ngi koy seetaan te cautionné ngeen saaga yi, cautionné ngeen ko parce que ti di rien conscient. Yéen da ngeen cautionné saaga bu Badara Gadiaga saaga Amadou Ba Pastef. Der yaa dirigé émission bi, Badara Gadiaga toog wax pendant 20 minutes, Amadou Ba ne tekk waxut. Mais Amadou Ba bu jékkitee kaddu, Badara Gadiaga nekk di ko dagg, mooy njëriñ buñ ci war a am duñ ko ci am. Xam nga ne bu ko dégloo ni Aliou Sané dégloo Amadou Ba, Day duggaat parce que Amadou Ba lu muy wax da koo xam. Amadou Ba juriste la, dafa jàng, nekkul benn animateur mbalax di lëmbalal ay nit. Amadou Ba nekkul ñooñu, nekkul benn envoyé spécial kenn. Mais Badara Gadiaga toog di saaga Ousmane Sonko su devant les télévisions, ñëpp ko seetaan. Mais der yow yaay diriger émission bi, waroon ngaa respecter sa invité. Mais lu ma waxoon rek, Badara Gadiaga mii jarul ngeen yàq seen i crédibilité. Jàkkaarloo émission plus suivie, waxoon naa leen ko, Badara Gadiaga mii da koo jarul parce que respecté wul leen. Amul kenn ku ma respecté si kër gi. Bu ko manipuler di expliquer affaire lu nekkoon ICAD ak et cetera, est-ce que ñooñu dañoo bokk ci loi d'amnistie bi? Boo toogee nga ne tekk déglu Amadou Ba mu tegal la xamam, parce que kii de bu jàng jotee dafa dem jàng ji. Bokkut ak yow, bu jàng jotee da ngaa demoon dem nekk ci ginnaaw ñoom Pape Diouf. Bokkut ak yow nga falsifié BFEM, Cour de compte jàppala yow Badara Gadiaga. Boo buggee xam Cour de compte aay na wala aayul, laaj ko Badara Gadiaga mu wax la ko, parce que moom dafa falsifié BFEM à ton enfance, Cour de compte jàppal ko, xamal ko ni yow amoo diplôme, da ngaa falsifié sa diplôme. Loolu boobu ba léegi dafa enal waa Cour de compte. Moom Badara Gadiaga du sa d'accord ak ñoom. Amadou Ba Pastef toog carrément di expliquer loi d'amnistie, adduna yëpp di ko déglu carrément, ngeen taxaw Badara Gadiaga di ko saaga en direct, amul kenn seen ku ko wax taxawal. Bouba Ndour moo ko commencé wax taxawal, mais dafa écrasé Bouba Ndour. Waa APR nee ngeen di ngeen def manifestation les 2 avril pour lan? Ñu bañ a dugal loi d'amnistie bi. Waa APR di ngeen da ngeen a yabaate réew. Waa APR, rendez-vous le 2 avril. Yéen moom du ma wax seen waxagum parce que yéen a yónni ñoom Badara Gadiaga ak ñu ci des. Rendez-vous le 2 avril, da ngeen wax le 2 avril da ngeen di ñëw wàcc buntu Assemblée nationale, tere député yi voté loi d'amnistie bi. Rendez-vous le 2 avril incha Allah. Rendez-vous le 2 avril incha Allah. Yéen waa APR, bu dee da ngeen yabaate, yéen ngeen voté loi d'amnistie ba pare nga ne nañ annulé loi d'amnistie bi. Yéen kan ngeen yab? Doo leen respecté nit ñi. Waa APR, naka ngeen taxawee fii voté loi d'amnistie bi? Macky Sall taxaw neen loi bi sama loi la, jël voté loi amnistie ba pare ngeen taxawaan nga naan yéen ñu ngi xaar nañ après loi d'amnistie bi. Def leen, dindi leen, yéen moom nit ñi wala lan après.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum yéen waa réew mi. Samba Dangote lay doon, alias borom ciment bi, Pastef les patriotes du Sénégal. Maa ngi leen di bëgg, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Badara Gadiaga, sa bopp bu ngand bi di mel ne coonu gaal, sa ngandam bopp bi benn Ousmane Sonko du sa moroom, du sa moroomum baay. Bu na neexee nga ne diffamation la. Man Samba Dangote maa ko wax, maa ngi nii. Sa émission bi nag yàgg Amadou Ba bu Pastef, seetaan nañ ko. Amadou Ba xaw na laa rey, dem nga bay manqué respect Ousmane Sonko. Yéen, Ousmane Sonko nekk na fi opposition bi, ngeen koy fenal, di ko tuumaal, di ko waxal lu dul dëgg. Ba mu yegg si au pouvoir, ngeen continuer di loolu. Te bu patriote di jógee riposté wala yenn influenceurs yi, ngeen taxaw naan diffamation la. Sénégal nan bàyyi naafeq, Sénégal nan bàyyi ñame Yàlla, Sénégal nan bàyyi wax lu dul dëgg. Est-ce que yéen a ngeen comprendre? Léegi kii mu ngi taxaw manqué respect Ousmane Sonko, te yenn influenceurs yi bu taxoon manqué respect, ñu naan diffamation la, nangam ak nangam, dugg na fi, génn na fi. Xamadi ak réew ak ñàkk fayda ak ñàkk jom ak ñàkk xam dara. Xanaa loo jàng-jàng sax, lu toll na premier ministre de la République du Sénégal nga taxaw naan da nga koy manqué respect, di ko jàll baat. Yéen, Ousmane Sonko toppeewu leen diffamation ndax amul seen jot. Ñun ñu am seen jot nag ñooy wax ak yéen, ndax yéen, Ousmane Sonko bu leen toppee woon diffamation, yéen ñëpp ci kaso bi ngeen jëm. Lu toll na premier ministre de la République du Sénégal nga dem di ko manqué respect. Yow li nga wax Amadou Ba dégg nañ ko. Yow ak sa leader yéen a yem, yéen ñaar ñëpp. Man baat bi sax bëgguma cee jaar, ay contre vérité ngeen di wax. Te yéen, Ousmane Sonko bu leen toppoo woon diffamation, yéen ñëpp ci kaso bi ngeen jëm. Léegi patriote yi bu ñu jógee riposté, ngeen naan ay diffamation la. Du diffamation, parce que da ngaa manqué respect suñu leader, ñu manqué la respect. Ousmane Sonko, ku ko manqué respect, ñu manqué la respect. Ku ko jox cër, ñu jox la cër, ak koo mën di doon. Billaahi wallaahi wa taalaahi, lii boo ko waxoon jamonoy Macky Sall, li xëri wax dëgg la. Lii boo ko waxoon jamonoy Macky Sall, ñu taxaw ne la bàyyil sa saaga yi. Léegi benn Badara Gadiaga bu tekkiwul dara, bu xamul dara, dof boppam bu ngand bi di mel ne coonu gaal, mooy taxaw naan day manqué respect Ousmane Sonko, te kenn du ci wax dara. Kenn bu ci waxul dara nag, ñun patriote ñoo ciy wax dara. Suñu leader kenn du nangu, kenn du ko ñàkkal fayda. Lii boo ko waxoon jamonoy Macky Sall, ci kaso bi nga jëm, espèce de kaw kaw.
En tant que patriote, démb dama kontaan ci député Amadou Ba. Amadou Ba, démb da nga def émission bu am solo fële ca TFM. Lépp loo xamante ne Badara Gadiaga wax na la ko ci lu ñaaw ñaawteef, da nga kaa muñ, baal ko ba pare nga continuer leeral askanu Sénégal. Député nii la war a mel. Am na ñu naan waru foo na yeggali, waruloon yeggali émission bi. Déedéet, Amadou Ba bu yeggaliloon émission bi, comme ñi nga xamante ne xamuñu woon duñu mus a xam. Mais démb dafa toog muñ ko ak xase yi, saaga yépp mu muñ, leeral askan bi, xamal leen li nga xamante ne lu ñu dugal ci ay loi pour ñu abroger loi d'amnistie bi. Loolu yoon moo leen ko may, mais aussi lu gën la, ndax buñ ko deful ëllëg beneen président bu ñëw dina ko def. Kon képp kuy patriote da nga war a kontaan ci Amadou Ba nu mu defee émission bi ba mu yegg takk, ak nu mu waxee ak Badara Gadiaga, ak nu mu waxee ak waa TFM. CNRA nag la ñuy interpellé ci li nga xamante ne moom la Badara Gadiaga def démb.
TFM nag dëgg la, même bu fekkee dañoo bañ nguur gi sax, war nañ bañ ay xale wala ay kilifa toog di seetaan seeni plateau, benn magum jëmm bu ñàkk fayda bu amul benn xam-xam toog di xas ku mel ni Amadou Ba directement, di ko saaga. Ñoom ñu bàyyi émission bi mu continuer, mu ñu bàyyi ko si mu wax lu mu nekk. Kon jaajëf Amadou Ba, jaajëf, jaajëf Amadou Ba, patriote nii lay mel ni yow. Kon suñu xol sedd na guy, billaay wallaay.